Auzu billahi sami al alim min ashaytaani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante borom bi, tey nag suñu fàttali dañ koy jëmale ñenn ci jigéen yi, ñenn ci jigéen yi. Dangay gis bu weer koor duggee, dangay gis jigéen yi nga xamante ne dañuy góorgóoru lool ci jaamu Yàlla, sawar di woor, di julli, di topp Yàlla bu baax. Wante Yàlla su leen demee ba natt ñu toll seen weer, commencé gis mbaax rek, dañuy sàggan, daldi bàyyi, jàpp ne ñoom xëy na bokkatuñu lan ci weer koor. Te loolu juumte bu rëy la. Wante képp ki nga xamante ne yaa ngi def loolu tamit, yëgal ne yaa ngi xëñ sa bopp ay tiyaaba yu bari. Dëgg la, jamono yooyu de lislaam moom moo la jàppal ngànt pour ngay woor wala ngay julli, waaye na nga yëg ne mi ngi sa kanam ay bunt yiw yu bari yi nga xamante ne mën nga koo def ci biir weer koor bii ngir nga jaar fa texe ba faw. Kon yow ku jigéen ki, bu musa sàggan ci biir weer koor, ndaxte weer koor tiyaaba yu ci nekk ëpp na doomu aadama di ci sàggan. Donte sax danga tollu ci sa weer, donte danga toll ci sa weer, nekkoo di julli, nekkoo di woor, wante na nga yëg ni mun ngaa def yeneen xeetu jaamu Yàlla yi nga xamante ne mun nga ci am ay yiw yu bari bari. Bu ci njëkk, ñaan mi ngi sa kanam. Bu ci njëkk, ñaan mi ngi sa kanam. Mbokk yi, amul dara lu gën a rëy lii di ñaan borom bi subxanahu wa taala. Moo tax yonente bi saasam di wax ne addu'a huwa al ibada, ñaan ci boppam jaamu Yàlla la. Mu wax ci beneen xadis ne mu ne képp ku ñaanul Yàlla, Yàlla dalay mere. Waaw, képp ku ñaanul Yàlla, Yàlla dalay mere. Kon nit ki na góorgóorlu mu bari lu muy ñaan, moom ku jigéen ki su demee ba toll ci jamono yooyu ci weeram bi. Beneen bi tamit mooy sàbbal Yàlla mi ngi sa kanam, lu mel ni at tasbih wa tahmid wa tahlil wa takbir, maanaam nit ki di bëri lu muy tudd borom bi, di ko sellal, di wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dëgg la, munoo julli, munoo woor, mais loolu kenn terew la ko. Nit ki fépp fu mu munta nekk mun na lan di tudd borom bi subhanahu wa taala. Te yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne at-tuhuru shatrul iman walhamdulillah tamla ul mizan. Mu ne lii de laab de xaaju ngëm Yàlla la. Mu ne wante nit ki di wax alhamdulillah, loolu sabab la buy tax balance am bi fees yowmal xiyaam. Ndax soxla nañ lu raw loolu? Bu ñu ñëwee yowmal xiyaam, bokk na ci lu ñuy soxla mooy suñuy balance fees diis ngir ñu mun a dugg àjjana. Mu ne nit ki sax di wax subhanallah walhamdulillah, mu ne loolu day feesal tiyaaba lu toll ni asamaan ak suuf. Allahu akbar. Kon loolu yow ku jigéen ki, loolu mi ngi sa kanam. Soo demee ba toll ci jamono yooyu, góorgóorlu ngay ñaan borom bi, wante nga bari tamit li ngay tudd borom bi subhanahu wa taala. Beneen bi, bu la Yàlla wërsëgalee alal, ngay saraxe, ngay saraxe. Beneen bi tamit, nga bari li ngay julli ci yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kenn terew la ko, foo toll mun nga koo def. Te yonente Yàlla bi sa sam nee na képp ku julli ci man benn yoon, Yàlla dina julli ci yow 10 yoon. Beneen bi tamit, nga bari li ngay jéggalu borom bi subhanahu wa taala, ndaxte yonente Yàlla bi sallam daan na jéggalu borom bi ci bés ba 100 yoon. Kon yooyu yëpp ay bunt yiw la yi nga xamante ne mi ngi sa kanam, yow ko jigéen ki. Kon bul jàpp ne jamono ji gis naa sama règle, tollu naa sama weer, mënatuma julli, mënatuma woor rek, kon daanaka pare naa ci koor gi. Déedéet, góorgóorlu ci yeneen jaamu Yàlla yi, góorgóorlul ci tudd borom bi, góorgóorlul ci julli ci yonente Yàlla bi sallam. Boo la Yàlla wërsëgale sa alal, góorgóorlu nga ciy joxe, ngay dogal ki nga xamante ne moom moo woor, nga am tiyaaba comme bu mu am. Loolu yëpp ay buntu yiw la yi nga xamante ne lislaam ubbi na ko sa kanam. Yàlla na Yàlla may dégg topp. Salaamaaleykum.